Rek wax dëgg Yàlla, mbaax gi nekk ci yow ak yiw gi nekk ci yow ak xam-xam bi nekk ci yow. Damay wax ni Tiwaawoon ñii awma seen fay benn yoon, muy yow Oustaz Mouhamadul Amin ak imam Fadera ak Cheikh Ibrahim Badiane ak Aaji Xaali Xumma ak Moussa Daye Guèye bi fi jógee sànq ak kenn Jóob ak ñi mel ni yéen, awma seen fay benn yoon, ndax téye bi nga xam ne téye ngeen ma ko. Rawatina yow, heure bu bisu daara ji di jublu si damay ñëw na la: "Ah sëriñ, bis baa ngi jublu si de." Nga xool na ma def leen nangam, def leen nangam, waaw, def leen nangam, def leen nangam, def leen nangam. Loolu yëpp sa mbaax la. Yaatal ñu sa kër nag. Man du ma ñëw mukk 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 ne ana Lamine, ñu ne ma toogal xaar, xanaa mu fekk mu jàppante di noppalu. Waaye heure bu ma ñëwee damay nuyu soxna yi yéeg, te loolu cër bu ma may ci moom la. Ñu xam ko bu baax nag, ñaan Yàlla mu fayal ñu la si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moo doon kàddu yi rek, ñu sant ko, gërëm ko bu baax. Haj Mara.
Sëriñ Babacar, damay wax ne Saalum Saalum la, ma nga jógee ba Saalum ñëw fii. Yàlla mooy yónni nit ñi fu leen neex ñu dem fa pour di fa jaamu Yàlla, di fa dimbale nit ñi ci jaamu Yàlla. Yàlla def na boole na ko ci loolu. Kon bu ñëwee fii ba Kër Masamba, ñëw ba Tiwaawoon, ñëw ba Kër Masamba, ci koñ bu ñuy wax Kër Masamba, di fi tuur ñaqam, di fi génn li mu am ci xam-xam, di ko fi joxe. Kon li may ñaan waa Kër Masamba ak ñi may dégg moo ñu gën koo jàppale, gën koo dimbale, def ko comme seen doom, ñenn ñi def ko comme seen rakk, ñenn ñi def ko comme seen borom kër, parce que taxawee na loolu. Borom këru ñii la, rakku ñii la, magu ñii la, waaye it doomi ñii la. Kon nekkul foo xamante ne dafa nekk ab xarib, tumurànke tumurànke wu fa. Kon na ngeen ko ci jàppale, dimbale ko bu baax a baax ci li muy def. Su ko defee bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax nag mi ngi leen defal loo xam ne bari na ñu ko mënul. Te it am na fu mu ko mën a def ca Saalum nag, ndax xam naa Saalum yaatu na, waaye fii la Yàlla dogal mu ne fi. Kon maa ngi ñaan ngeen dimbale ko bu baax, di ko jàppale. Te it nag seen xale yi nga xamante ne yéen a ngi ko bàyyi ci ay loxoom, ngeen di ci boole dara. Xam naa sax yéen a ngi koy def, waaye ngeen góorgóorlu rek. Lu ngeen ko jox ci lu baax rek doyul, Alxuraan kenn mënu koo fay. Loolu daal bëggoon naa di leen ko ñaan, ngeen dimbale ma ci, dimbale ci seen bopp, dimbale ko ci. Ndax nag bëy leketu kese du ko mën a nax, il faut nga def fa dara. Bu ko defee mu bañ leen a rëcc. Saalum Saalum la, xam naa ko. Bu leen rëccee, incha Allah dootu leen ko teg bët. Bu ko defee tey leen ko bu baax a baax a baax ci seen am-am, ci seen xam-xam, ci seen man-man, ci seen lewet, dimbale ko bu baax a baax a baax. Su ko defee, bu ngeen ko defee rek, yéen ñëpp da ngeen di dal di jëriñu, ndax loolu mooy li nga xamante ne li moom dong la ñu wut ci kaw suuf si. Jéem a xam sa diine, jéem ci di ci nab nabi ba am ci loo ci am, dund ba doyal, ànd ak ngërëmal Yàlla. Yàlla leen ko Yàlla defal, defal ko ñu ko defal ko sëñ Babacar ak ñëpp ñi nga xam ne ay waa këram lañ. Di ñaan Yàlla bàyyee ko ak i soxnaam, di ñaan Yàlla may ko njaboot bu baax bu barkeel. Yéen ñi fi ñëwit, Yàlla leen Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla faj seen ay aajo. Kenn ku ne lépp li nga bëgg ci lu baax, Yàlla na la ko Yàlla defal ci façon bu nga xamante ne bi raw na sa njort. May leen fan wu gudd, may leen yërmande, may leen njëggal, jot leen ci sawara.
Ñu ñëw fekk fi ay njabooti boppam nag ba tey, ndax ni ko Babacar waxee, daayira soppe Seydi Aboubacar Sy, kaa naa ni démb rek ci seen jotaay ak sëriñ bi, maa ngi toog, sëriñ baa ngi toog, moom sëriñ Sidi Ahmed, mu jotal leen ay kaddu cant. Yaakaar naa ni ñoo nga fay tudd sa tur, te booba yaa ngi ci sa préparation ci sa bis bii. Loolu rek li muy firndeel mooy ñii toog, imaam Khalifa Ababacar Ndiaye mu nga nale, di kenn ci ñi nga xam ni ay produit wu Cheikh Abdoul Aziz Al Amin lañu, produit turandoom Serigne Babacar Sy lañu. Waaye tamit nag mu nekk kenn ci ñi nga xam ne ñooy jàppale Serigne Sidi Ahmed ci daara ji, di jàppale Cheikh Mouhamadul Moustapha ci liggéey bi nga xam ni mooy liggéeyu mag ñi. Sunu rak Serigne Maam Góor Lo, fa tabarakallahu, moom it di kenn ci daara ji, ngeen bokk nekk ci daara ji xataa yawmina hada. Sunu rak, sunu jarbaat Oustaz Mouhamad Ndiaye, fa tabarakallahu, moom it kazalika, li ñu wax ci Maam Góor rek la ñuy wax ci moom, muy boroom xam-xam te rafet le ko lool. Fa tabarakallahu, ñu leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Sunu mbokku daara yi nekk ci ginnaaw, muy Xaaji Jibril ak sëñ Aline ak Xaaji Moussa Siis, fa tabarakallahu, ñoom ñëpp ñun ak ñoom la ca daara ja ca koñ jàkka.
Yaakaar naa ni yàgg na, démb la woon, ñu bokk nekk ca daara ja rek di maq sunu cere, di lekk sunu ceebu njaxas, di sol sunuy dàlli carax. Waaye tey nag la sëriñ bi daan wax radiyallahu anhu, daf daan wax ni nee na boo fekkee njaboot wala nga fekk waajur wu toog ca buntu jàkka ja, nee na sol mbubbam mu rafet, sol marakisam yu rafet, nee na yore pari sol sooyam, nee na boo ñëwee bul ko laaj fan nga jëndee sa sañse bi, nee na la nga koy laaj da nga ko naan fan nga jaar ba am lii. Nee na boo ko ne fan nga ko jëndee rek def nan la ci marché bi, nga dem ca marché ba jënd ko sañse ñëw toog fekk du noonu. Nee na da nga koy laaj fan nga jaar ba am lii. Nee na soo ko laajee fan nga jaar ba am lii, mu wax la démarche yi benn par benn, benn par benn, benn par benn. Mooy tarbiya bi nga wax jële ko ci Cheikh Ibrahim, muy sa cheikhu taalim, shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Kon gis nga Yàlla fi mu teg boroom xam-xam yi, jox leen garaat boo xam ni dafa leen ràbbale ak malaayika yi ci maandu, ci yiw, ci daraja, waaye ci xam. Kon boobule martaba ku ca Yàlla teg, sunu mbokk mi wax ko léegi, xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Doomi jullit yii di ay ndaw nga xam ni tey lii ñu fi jot a wax ñun ñu dégg ko, yaakaar naa ni ku ko dégg sa xel dina xam ni fi ñu ko jëlee xam-xam rek moo leen ñor. Kon ndaw ñii tey waajur yii toog di ay parents d'élèves xam nañu ni daara jaa ngi nii. Ndaw ñii ba ñuy jóge seen kër di ay tuutànk di ñëw xamuñu woon li ñu xam, waaye nag ki def ci ñoom lii ba ñu xam li ñu xam, war nañ ko delloo njukkal. Delloo njukkal gi mooy lan? Mooy nampataalat njaboot yi, xam ne leen ni alquran rek mooy dëgg.
Wa asfa'na wa amalaha al insaan innahu kaana zaluman jahula. Yàlla dene kóllëre maa ko gaaral asamaan mu lànk, ma gaaral ko suuf mu lànk, ma dénk ko montagne ñu lànk, ma jox ko nit mu jël ko. Nit nag accepté bi mu ko accepté moom nit ak kóllëre daa xamul, su xamul du ko jël. Ndax képp koo xam ne fecc nga kóllëre, bu yowmal xiyaamee dinaa ko jëflanteeg yow. La maam Cheikh Al Hadji Malick waxoon ak fa fi ifain ifaun fa awfu wa naqdul hadi min fi'lil fusuq. Kon Yàlla nañu si Yàlla musal. Kon Serigne Assane bég nañu bu baax a baax a baax a baax, bégte boo xam ne amul fu mu commencé waaye amul fu mu yem ci sa teewaay. Waaw, dama ne comment bi may commencé dama ne la bu la Serigne Sidi Ahmed yabalu doon sax nga romb fi rek toog na ma maa ngi dem, bég naa. Waxuma laa nag bi la Serigne Sidi Ahmed yabale. Te kër Cheikh Al Hadji Malick noonu la tëddee. Ci suba laa koy wax mu saw, ma ne ko ku ma gis ci kilifa yi baax na, ndax kër gi ni mu tëddee dafa am benn bés Pape Malick Mbaye jàpp suñu gàmmu dëkk, ñi dem ba ca ngoon ga ñi sargal Duudu Kenn Pikin, mu boole maag Pape Makhtar nañu dem leen. Bi ma demee waa dëkk ba am ñu commencé kaas, ma ne leen ñaar mooy am, ngeen tàccu yéen ñëpp Pape Malick wala gàmmu gi yem fi ma dem ñibbi. Ndax ma ne leen kër Cheikh Al Hadji Malick du ànd ku la neex ngeen def la leen neex, ànd ka ñu la booleel ngeen def la ñu leen sant. Ma ne leen bu doon bëgg-bëggam di coobareem Pape Malick moo fi ñëwal boppam, waaye nag dafa am kilifa, te bu départoon ñëw ba fii ci dëkk bi ñi woo ko ne ko kaay wuyu kilifa diw mu arrêté. Kon noonu la tëddee. Kon loolu yëpp kuy njaboot da nga koy xam, ku daan déglu Serigne Abdoul Aziz Sy da nga koy am, da nga koy xam. Kon Serigne Assane bég nañu, nga santal ñu Serigne, ziyaaral ñu ko bu baax a baax a baax. Incha allahu rabbi dinañ fa dem ñun tim ànd ak yaayu daara ji niñ ko daan defee at mu ne, dem sant ko. Bu ñu fa jógee ñëw sa kër sant la yow itam incha allahu rabbi bu subaak jàmm loolu dinañ ko def.